Cant ak ngërëm ñeel na leen yéen ñi safoo site internet bi di Talibé Sonko TV. Li gën a fas ci bopp xabaar yi nag, dañ koy door rek parti bi ñu saxal ñu dëppee parti Pastef, te kii di Ousmane Sonko nag lañ cay gis ak Bassirou Diomaye Faye. Jamono ji rek mel na ni ñoom ñaar ñooñu adopté nañ nag ab stratégie boo xamante ne rek dina leen may ñu mën a dem ci jongante présidentielle ñu doon ma ci atum 2024. Bu ñu sukkandikoo ci ab jegeñaale kii di Ousmane Sonko, la mu daal di xam ne rek ñoom ñaar ñi nag seen dossier jébbal nañ ko ci kanam Conseil constitutionnel ngir mën a dugg bu baax nag ci ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo pare pour dab gaan baatu askan wi. Seen lim toll ci 28 nit. Mu nekk démarche boo xamante ne rek dina may chance bu baax kii di Ousmane Sonko nag ngir mu bokk ci jongante présidentielle yu doon ba ci atum 2024. Ñu fàttali leen nag kii di Ousmane Sonko jamono ji nag naam dafa am problème sax ak wàllum administration. Mbir mu nu mel nag jamono ji ay dossier am daal dinay tàggatémbe lool, waaye nag am na sax ab jaar-jaar wala sax ab obstacle boo xamante ne rek mu ngi ci kanamam ñeel collecte parrainage yi nga xamante ne moom la namoon amal ak dépôt fa nga xamante ne moom mooy ca caisse de consignation. Waaye nag jamono ji nag dafa mel ni rek boobule éligibilité am nag mën na ko may mu bokk ci liste électorale yi. Naam sax ordonnance yi nga xamante ne rek ñaari juge yi sàkk woon nañ ko ngir ñu dugal Ousmane Sonko ci liste électorale yi, waaye ba naga ni rek autorité yi nag ñu ngi ci maye ak pat pataaral goo xamante ne rek yee ñu yebbiwuñ ci moomule mbir. Ba jamono bii nag ñuy waxee yéen, amul benn communication boo xamante ne rek daal dinay leer ñeel li nga xamante ne rek moom mooy boobule dépôt. Waaye candidat yi nga xamante ne enregistré nañ ko nag ci kanamu Conseil constitutionnel par ordre alphabétique niki 24 ci weeru décembre bi ñu nekk nag, daal dinañ leen xam jamono ji. Kii di Abdoulaye Sylla candidat la, Abdourahmane Diouf, Ada Koundoul, Aïda Mbodj, Aliou Dia, Aliou Sarr, Amadou Ba, Amadou Seck, Babacar Ndiaye, Bara Mbacké, Bassirou Diomaye Faye, Birima Mangara, Boun Abdallah Dionne, Daouda Ndiaye, Déthié Fall, Hamidou Dème, Idrissa Seck, Jean-Baptiste Diouf, Karim Wade, Khalifa Ababacar Sall, Mame Boye Diao, Mamadou Lamine Diallo, Malick Gakou, Momar Ndao, Ousmane Sonko ak Pape Djibril Fall ak ki nga xamante ne rek moom mooy Thierno Alassane Sall. Mu nekk nit ñoo xamante ne rek daal dinañu déposer li nga xamante ne rek moom mooy seen dossier foofu ca Conseil constitutionnel.